Yebal Mbay ca Louga.
Waaw.
Moo fekk ku ñuy wax Baye Fall ca Louga.
Waaw.
Yor ab boutique am def ko ca poste courant ba di jaay. Yebar filmer place bi, partagé ko. Senelec def si ñëw def seen réaction, ñëw génne Baye Fall fa mu nekkoon, mu takki bagaasam génn.
Da koo sauvé.
Muy waaw, muy li nga xam ne moom yéen a ngi ko doon gis. Léegi nag mu am suñu benn soppe boo xam ni suñu soppe bu baax la, ñu ngi koy nuyu, bokk ci ñiy jàpp ci liggéeyu Solution TV. Moussa moomu nag moom moo jël tànkam dem ba ca Baye Fall, loolu lépp dinañ ko déglu.
Waaw.
Dem na ba ci borom place bi nekkoon ci biir poste courant bi ca Louga. Ñu ngi ko naan Moussa Junior, Moussa Junior Thiam.
Waaw.
Seen YouTube am di Louga Horizon, waaye TikTok am Solution TV la ca def.
Ndeysaan.
Vidéo TikTok boobu ngeen gis ci Solution. Ñu def Solution TV, ñu jàpp ni Solution ko moom. Benn Sénégalais moo volonté wu jël tuddee ko Solution. Di jël liggéey Solution ak li baax ci réew mi di ko fa dugal.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy jaajëfal ndax mënoon na ko ubbi ci suñu tur. Ba pare di ca def leneen, waaye ndokk ba mu cay def lu baax. Ñu dem déglu xool vidéo bi njëkk a circulé, Sénégalais yi di ci commentaire, waa ji li mu wax, après ñu dellu si waat.
Ji Seydina Mohamed Louga Sénégal. Poste courant lan xar ubbi ci bitik, def ci ay pneu, tuddee ko See Baye Fall. Dëgg du neex, bitiku See Baye Fall ngi noonu. Képp ku bëgg wàllum jakarta rek ñëwal, mais ci poste courant bi lañ ko ubbi. Ay bu Senelec juumee ba taqale plus beeg moyen bi, wala mu naw ba nawet ba tooy ba tooy ba suuf gi di sànnee selk yi, dana mel ne tuq su bënn saañ bareel.
Kii mooy Yabal Mbaay wala Yabal Mbay, benn la rek, Mbaye Mbaay Mbaye Mbay. Ginnaaw vidéo bii nag moom Yabal defaat na beneen vidéo, Alaaji Modou Diouf, ma xool ko dellu si waat.
Gars yi, vidéo bi ma dugal sànq ni poste courant bi, courant ba ca nekk, yàlla bu ñuy jaawale plus bi ak moyen ba, damay kàcc dong. Sama xarita ko moom Baye Fall, dama ko romb rek ruube ko, mais dara amu ci. Waxuma la courant, waaye batterie sax, batterie di jar 15 sax nekku fa. Dama doon mbalak rek di comédie. Xam ngeen man damaa mën a wax lu ma wóorul, mën a taal sama bopp, mais dara nekku ci. Waxuma la ko fiil sax newu fa, fiil përëm nekku ca, nii def indi feer, dara newu ca.
Ginnaaw lii lépp nag, liy weddi lenn ci ay waxam mooy ndeke xamul Baye Fall. Man jot naa Baye Fall, fexe nañ ba ma dégganteeg moom, xamul Baye Fall. Ñu dem déglu nag bi lii lépp amee, moom Mbay ci boppam jël na tànkam dem seeti Baye Fall mi ñu génne ca poste courant ba. Alaaji Moodu, lan la ñu wax?
Yégee moom comme ni ko nit ñi yégee rek laa ko yégee, parce que démb si ngoon laa dem daayira Ngidi la, Ngidi la laa jóge daayira bu ñu ma fa yëgaloon. Bi ma ñëwee, sama benn xarit bu ñuy wax Xaadim Thiam moo ma envoyé vidéo bi, fekk connecté wu ma, te booba maa ngi toog ci place bi, connecté wu ma quoi. Après mu woo ma téléphone ne ma: "Yow xanaa gisoo sa vidéo yi circulé ci TikTok?" Ma ne ko: "Noonu, gisuma ko de." Mu ne ma: "Envoyé naa la ko." Si laa taal sama connexion, gis vidéo bi. Ma ne ko: "Waa Xaadim, kan moo war a def lii?" Mu ne ma: "Yebal Mbay la tudd." Ma ne ko: "Kan mooy Yebal Mbay?" Mu ne ma: "Sanc ba noor la dëkk." Ma ne ko: "Noo, kii xaw ma ko." Après si la ma envoyé lien bi, ma dugg gis ay vidéo am quoi. Ci laa koy wër nag ci guddi gi, mënuma koo gis. Ci laa woo sama benn xarit bu ñuy wax Baye Baba, ne ko numéro Yebal Mbay laa bëgg. Après mu laaj ma nu mu demee, ma expliqué ko lépp, envoyé ko vidéo bi. Bi ma ko envoyé vidéo bi, moo lijjanti numéro bi, envoyé ma ko. Ma woo ko téléphone, ne ko: "Yebal Mbay, yow sama place bi nga dem filmer ko te yëgaloo ma ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, pour lan? Fan nga ko teg?" Mu ne ma: "Yow la kan?" Ma ne ko: "Man la Baye Fall." Mu ne ma: "Baye Fall, waaw, man de loolu de maa ko def, mais maa ngi jéggulu." Ma ne ko: "Non, loolu dafa yomb, munoo jël sama image dugal ko te laajoo ma, tàgguwoo ma, def ci lu la neex." Bi ma duggee ci commentaire di ci dégg lu ma naqari, waaw, parce que maa ngi ciy dégg ñu naan ay Baye Fall yi amuñu xel ak affaire yooyu noonu. Loolu yëpp nekk lu ma mett. Ma ne ko: "Dindil vidéo bi." Mu ne ma: "Maa ngi koy dindi léegi." Après si la ko dindee, woo ma, expliqué ma. Ma woowaat ko téléphone, ne ko: "Vidéo bi nga defoon, defaatal vidéo nga jéggulu, nga ne li nga doon wax dara amu si." Mu defaat vidéo ne li mu doon wax dara amu si, da doon wax lu dul dëgg, affaire yooyu noonu. Si laa woo sama grand bu ma fi nekkal, Pape Moussa, mu ne ma bàyyi lépp mu sedd ndax yaayam mi ngi may woo. Mais dama ko naroon yóbbu si yoon, parce que nit koo xamul xamu la nga def ko nii rafetul. Ba pare waa Senelec woo ma ci guddi gi, ñoom it expliqué ma, ne ma bagage dañ koy génne parce que dañ ñoo woo ci kaw di ko ñaawlu quoi. Bi ma ci guddi gi lañ ma woo, expliqué ma. Bi ma xëyee suba, ñu woowaan ma téléphone, ma taseeg ñoom place ba, ñu taxaw gaare seen oto, expliqué ma ne ma génneel bagage, ma taxaw génne lépp. Waaw, parce que bëgguma tooñ kenn, comme ñoom ñoo ma ko joxoon ci njekk ak teraanga, te ñoom jàmm laa séq ak ñoom. Biñ ma génnee Place bi ma jël samay bagage génne ko, takk ko teg, aw ma fu ma ko def, parce que étagère yi ma fa defoon sax weer la, génneegu ma ko, maa ngi ko fa bàyyi. Te place bi dimanche bi passé laa ko karo, dimanche bi passé laa karo place bi, parce que dama fa jëloon nit teg ko fa tamit, moom muy liggéey ma koy fay. Ñaara nga fa woon di liggéey, ma leen di fay. Mais Yabal Mbay daal yàq na sama liggéey, génnelu na ma place ba. Xaj na nag lii la si bëggoon, mais ñun ay Baay Faal lañ, xaj na àttan nañ lépp. Waa place bi ku ñuy wax Cheikh Omar moo ma ko joxoon. Waaw, gis ma may góorgóorlu di liggéey, mu ubbi woon place ba doon ci jaay ay bagage, moom Senelec lay liggéeyee.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, Omar bun Xataab, lii la ñu dajale indi ko. Metti na nag, waaye ñaari ku ne fa nga daan jaayee da nga daan bëgg ku la ko filmeel. Xam naa nag li ci garaaw mooy Poste courant ba.
poste courant.
Waaye nag booy bi filmé moom nee na poste courant ba dara nekku fa woon, ay fil nekku fa. Bi nga gisee vidéo yi démb ak éléments yi ci dolleekuwaat nii, ban jàngat nga ci def?
Waaw, li jaaduwul mooy booy bi dafa tooñ.
Da koo tooñ.
Dafa tooñ parce que nit ki waroo ko filmer wala nga koy photo à son insu. Ji nga sa image bi ak sa jëmm ji, yow yaa ko moom, da nga ci am droit. Droit d'image dafa am. Image yu nit mënoo ko jël rek di ko exploiter mu la. Ñun ñëpp nag dañ koy def, rawatina ñi liggéey ci yenn yi, jàpp ni du dara, mais mën na la ci topp. Parce que lu tax mu dangereux mooy yaa ngi jël sama image, mais lan mooy conséquences yi? Photo bi nga may photo ëllëg, lan nga lan la la mën a jariñ ak nan nga ko mën a jariñoo? Même bu lay jariñ dara, est-ce que amul lu ma mën a yàqal? Même photo bi ñuy photo wu ñun ñaar wala vidéo bi nga may vidéo, maanaam yu bari day am ay conséquences yoo xam ne tey ji te mën nga jàpp nu dara bu ñu koy def ci saasi. Bu doon da koy filmer mu neex ko, comme li nga wax. Mooy nit ki fi muy jaayee soxla na publicité, soxla na ku ko lii, mais day fekk nit ku sàkk ko ci yow. Wala bi nga koy def moom yëg na ko, mais le fait que nga def ko yëgu ko. Loolu fa la tooñ njëkkee. Léegi tooñ gi li koy dëggal mooy du lu waa ji wax moom Baye Faye, mais booy moo dëggal tooñ gi.
Waaw, moo ko dëggal.
Waaw, parce que moo ñëw taxaw jéggalu. Wax ne li ma doon wax dara du dëgg. Kon moom da doon tooñ.
Moom déjà sax xamantewul ak waa ji.
Xamantul ak waa ji. Benn du wax ko tu dëgg, mais beneen bi mooy tooñkat la. Waaw, beneen bi tooñkat la. Ba loolu tax àddina, lépp looy def ci àddina, maanaam xam da cee baax, xamadi baaxul.
Xamadi.
Waaw, xamadi baaxul. Te réseaux sociaux yi daf ci am ñoo xam dañ ci dugg, mais nag danoo xamul lu bari.
Ok, waaw.
Maanaam Waaw, lu ñu jot filmé.
jot filmé.
Te loolu tey ji li la ci mën a fekk bari na. Tey ji imaginer waa ji fi mu ne suturaam daan ko fa fekk. Muy liggéey bay liggéeyloo ay nit. Léegi ci benn rek vidéo boo def, loolu la des fois yaa ngi def mbir, mais lan mooy conséquences yi, lan la mën a yàq? Maanaam yow bi nga koy def yaa ngi kaf, yaa ngi fo. Man gëmuma ni booy bi di jublu woon yàq, gëmuma ko, jublu ci woon yàq, mais xamadi la, maanaam dafa doon def lu mu xamul ba yàqal nit.
Waaw, parce que dem na ba ne ci buñ jaawalee plus ba ak moyenne bi.
Waaw.
Waaw. Wala taw bi taw moom dool na ci xibaar yu bari ni bu doon taw ba nangam.
Waaw, doon kaf di lii ay probabilité. Léegi nag xàcc woo gis wala fi nee na yi yiw waay la. Léegi nag Baye Fall, comme li mu ne Baye Fall la, nduru na mu ko dal ci biir wax jeeg yooyu. Parce que dem na ba jël lépp teg ko ci suuf ci ku mënoon a topp. Des fois Yàlla bu la bëggee, des fois fu ne la koy jaaree. Dafa am sam benn waay bu ma lay nettali, foofu laay tëjee. Dañ ko jàppoon ci affaire kii bi nu mu tudd, Pastef la bokk quoi, patriote la. Ñu jàppoon ko 2022, xam nga 2021. Jour bi ñu ko jàppee dugal ko kaso, jour boobu la néegam ba mu doon fanaan ca Géejawaay daanu.
Est-ce que
Maanaam taax ma. Ca la daanu. Loolu nag bi mu génnee ci kaso ma laaj ko, mu ne ma Yàlla moo bëggoon ma gudd fan. Du ñàkk ni nag vidéo bi bokk na ci liy musal.
Macha Allah.
Parce que la booy bi gis.
Waay waay waay.
Du ñàkk lu waroon ñëw la yegg si ci moom. Suñu borom bëgg ko musal. Maanaam am na fu mu ko yàqalee.
Waaw.
Mais Yàlla rek moo xam ni lu tax mu booy bi tamit génnee vidéo
Ëllëg mën naa xam ni daal lii mooy njiglaayam.
Mi ngi ma Ameth Ndiaye ak mbaam ma.
Waaw, dëgg la.
Naka dem mbaam maa koy sauvé, mbaam ma mu doon wax dinaa la dóor ba sa fii gaañu.
Waaw.
Nag la mbaam maa koy sauvé, ci lay amee kër, ci lay amee lépp, mais aussi ci lay demee jàngiwaat alxuraan.
Ndeysaan.
Loolu tax des fois àddina noonu lay tëddee, mais loo jot filmé, loo jot photo, na ko booy maytu.
Macha Allah. Moo tax ci àdduna, moo tax bu ñu waxee ñu naan xamal lan mel ni mbaam mu sa fii téere, nañ bàyyi loolu. Ci histoire mbaam yóbbu na nit daara. Waaw, ci histoire.
Bu dama dem màggal ñoom Cheikh Bara, li ma lay wax nii, ah, màggal ñoom Cheikh Bara, consultation gratuite am, ma am lu ma yëgoon sama yaram. Ma dem ci docteur bi mu may consulter, comme dama ko xam, docteur bi xam naa ko quoi, ki fa nekkoon. May consulter di ma jox ay garab, waa ñëw di ma filmer. Ma ne ko non, arrêté le film yi.
Waay.
Ma ne ko mais yow fi may fajoo nga may filmer. Mu ne non, damay def ay xam nga yooyu caméraman yi di wax.
Non.
Ñoom topp.
Waaw.
Ma ne ko dindil.
Waay, aywa.
Ku ma xam la nag, mais ca la ma meree ba tey, mais affaire am la.
D'accord, jërëjëf. Ma jigéen, Mu mel ni xëy na li ci jaaxal sénégalais mooy ca poste courant ba mu nekk di jaay, mais bu doon ca place am la ko fekk, xëy na mën naa bañ a am jafe-jafe. Mais est-ce que itamit waa ji, le fait que mu dem taxaw ca mbedd ma filmer ko rek ba pare dem, est-ce que loolu amoon na ci droit? Xëy na ci la ñuy wax, waaye poste courant bi daal moo jaaxaloon ñëpp.
Waaw, am na li Omar wax ne parfois filmer nit à son insu, yoon mën na la ci topp, mais man jàpp naa ne waa ji dañ koo dimbali, parce que si poste courant loo xam ne même bu fa courant nekkul sax sooy bu waroo fa dem di fa ubbi di fa jaay. Man kon dama jàpp ne rek waa ji li mu def mooy dafa dem fekk loo xam ne lu anormal la, mu filmer ko, dem
Mais est-ce que demoon ci yoon boole woon wala nga ñëw waxtaan ak nit?
Waaw, peut-être noonu loolu la waroon def, mais parfois nga gis loo xamante ne ni soo bu si kaw tali bi jaaduwul, nga filmer ko pour dénoncer ko, n'est-ce pas? Du yàggul dara rek yaa ngi ko doon wax ne sama ba ngay expliquer sa oto beeg yooyu noonu. Parfois da ngay gis ñoo xam ne dañuy def du n'importe quoi ci kaw tali bi, gars yi dañ koy filmer, dugal ko ci réseaux sociaux yi, ñu indi ko fii alerter. Mais ab poste courant sooy bu nan la fa nit mën a demee di fa daaj ay étagère ba di fa teg ay marchandises am, di fa toog di fa jaay? Même buñ ko joxee du yoon, te kooku ko jox dañ ko war a woo laaj ko lan moo tax mu jël mbir mi dem jox ko waa ji pour mu di fa jaay. Parce que tamit lii lu ko gën a yomb gën ko sedd mooy dem wut say zinc daaj lu sa kiosque teg à côté. Mais lan moo tax loo xamante ne nii dañu ne poste courant sax bu laal bu jege, rawatina bu nawet ñëwee, yow nga am audace su ubbi ko, ŋàlli sa buntu, teg say étagère, karole bay jaay? Nañ waxante dëgg nag tamit nag sooy mu man waa ji li mu def nii, ah, c'est vrai que mën naa ni dinaa si xaw am tuuti réserve parce que daf ko filmer te liiw ko, mais li mu def loolooy dëgg. Boo gisee lu anormal, boo munta àgg sa yoon, filmer nga taaj ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi gis ko, parce que lii mu def nii jaaduwul. Nañu waxante dëgg, loolu du foofu, du place su jaayukaay, place su ay fil la. Courant bi fu muy dajaloo, gox boo dem, boo demee danga ko fay fekk. Nit ñu bëri bu ñu man saay su ma rombee dama koy jéggi, parce que lu nekk mën na la fa dal. Courant fu muy daje, yow des fois nawet jot rek nga romb fil boo xam da nga ko xaw a sori rek mu maas la. Léegi yow bu fil amul foofu, mais lañ ko fa tegee, yow xam nga ni lii courant moom moo ko fi indi. Même bu fa nekkul, waroo fa dem di fa jaayee. Dëgg nag bu jotee dañ koy wax. Waa ji li mu def teg ko fenn.
Waajan?
Borom Baay Faal moom foofu waru fa jaayee.
D'accord.
Du place su jaayukaay.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, moom da ngi mel kuy xuloog Baye Fall.
Non, sama gis-gis rek laa wax, parce que da ngay ñëw di kalaame nit ki, woo ko. C'est vrai que nag waa ji peut-être comprendre na mu dem dindi vidéo bi, mais li mu def, man bokk sama gis-gis, man na maa juum, mais jàpp naa ni waa ji da koo dimbali. Waaye tooñu ko.
Macha Allah, loolu am na solo. Adja, noo gisee vidéo yi?
Waa ji comédie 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 na.
Waaw.
Boo yoole ko.
Waaw.
Comédie waat na. Ban génne ko.
Mais iñaan it ànd na feeñu ci iñaan.
Ah, du iñaan, déedéet nag, bu ci iñaan amoon da koy xam, mais xam ko. Mais da ko dafa comédie parce que dafa romb, xam nga dafa Waaw, cey bu
Parce que commentaire waa ji cey bu tawee. Cey bu tawee, cey bu ñu boolee plus baak moyenne ba.
Ba ñaari
Xam nga loolu commentaire yooyu ma ci def mooy waa ji am na lu mu bëgg.
Déggoo li ma la wax.
Te Baye Fall yàgg na fa.
Dafa comédie.
Mais im nga loolu.
Xam nga dafa comédie,
Cey bu tawee, looloo tax Senelec ñëw.
Léegi da wax kay dafa comédie. Dafa comédie ba wonee ba waxaale li mu bëgg a wax. Xam nga effectivement, xam nga poste courant boo xam ne, non, Omar yaa ngi ree. Xam nga poste courant boo xam ne courant yi fa leen war a dajale, même bu fa dara nekkul, am na loo xam ne mi ngi fa nekk. Imagine mu jékki-jékki rek am étincelle boo xam ne ak moom mu nekk ci biir. Nan la war a demee? Léegi nag moom mi nga xam ne moom moo ko yoole, xam naa loolu moo ko def kaa. Romb na, gis leen ñu nekk ci biir, mu rombaat, gisaat leen ñu nekk ci biir, mu def vidéo ni leen gis ngeen, ñëwaat daal ni damaa comédie, mais dafa comédie ba wax li mu bëgg a wax. Moo tax Baye Fall amaat ci problème, mais da koo dimbali de.
Da ko dimbali.
Da koo dimbali ci lu bari. Imaginer tey bu tawoon wala dara fekk ko fa, day am problème, même bu fa dara nekkul. Tey ci biir dara nekku fa, mais ci kaw am na ay fil.
Mais ci biir moom dara néew fa moom.
Mais ci kaw am na ay fil moom kii.
Yow mi, yow fi nga dëkk ci kaw amuti fiil.
Ah, moom rek laa ragal, ay fil rek laa ragal.
Waaw.
Wóorul.
Waaw, yow sax li gën a garaaw Baye Fall la tane, ndax yéen fi ngeen dëkk ci biir daa am fiil, ci kaw am fiil. Te Baye Fall moom ci biir amul fiil, ci kaw am fiil.
Ba pare karale ko, ba pare daal di wax diw bi ko luyee, te ki ko luyee tamit Senelec la nekk.
War nañ ko lijjanti de.
Dafa doy waar de. Daf ko jox.
Non, daf koo jox la.
Daf ko koo jox.
Dafa nekkoon di jaay affaire.
Waaw, dafa nekkoon, dama man maa juum.
Léewu ko de.
Saa bu ma jeex bu xam nga lan la génnal sa weex yi de, voilà sa weex bi.
Déet, saa waxul dara de.
Daf ni ma yow. Waaw, gisoon ni ma yow.
Waxul dara, man maa wax.
Dane ma moom mi bi Omar waxee dane ma yow.
Nga pare ñu naan waa ji kii.
Voilà, mais wóoru nga pare même buñ ko abalee tamit yoole nag ki ko abal di Parce que nee na diw moom ko aw te Senelec la nekk.
Kooko xam courant.
Merci beaucoup.
Ka xam courant moo ko al mun na am amul danger, amul danger.
Moo ko abal xëy na Amul, mais nag yoole na ba wax ko daal. Man daal kii da doon kaf, baal na ko, jeex na. Mais nit kenn du ko vidéo à son insu, wax na dëgg.
D'accord, jërëjëf Ndiogou.
Waaw.
Tey de lii la ñu indi, comme niñ ko gisee, defe naa noonu nga ko doon gisee ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw bi ma Assane doxalee ay gëstu ba ma jokkoo ak ñoom, jokkoo ak filmé ak borom bi, ci laa doog a xam vrai vrai histoire bi lan la. Léegi tegal naa la ñetti vidéo yi, sa jàngat ci yëf yi.
Waaw, xam nga waa ji de, booy bi danaa ko gis ci kii bi mu doon ànd ak benn booy bu ñuy wax Moodu Pax, ba mu naan ko Pax Events, le paxeur de Louga, kër mbër mooy waa ji gas pax yi.
Waaw, booy ban la?
Daa am benn booy buy gas ay pax ca Louga quoi. Léegi nag moom bu koy filmer danaan ay Modou Pax ngoog, le paxeur de le paxeur paxologie xaw ma, le paxeur de Louga loo kër mbërgu, comprendre nga, Pax Events daan ne maanaam waa ji Pax Events ko tuddee quoi. Maanaam waa ji di waa ji ay gaddi pax lay gas. De léeg-léeg day gas pax ba dañ koy woo pour ko il faut ñu woowi nit pour ñu ñëw jàppale ko pour mu mën a génn pax bi. Parce que waa ji gaskatu pax la quoi, moom la doon àndal.
Ko Pax Events.
Léegi nag bon, bii moom lii loolu la nu mu tuddati, lii mënul ñàkk parce que pareen saay ñun suñu problème mooy du ñu xam léeg-léeg lan la ñu bëgg. Parce que dañuy bëgg dëkk bi rek ba noppi di bëgg di maandu ci lu bari. Te li ñuy war a maandu yëpp waruñu cee maandu.
Oui.
Bu dee catastrophe am na fi, ñun ñëpp ñooy taxaw daan ne lii waroon nañ cee teel a jóg, lii waroon nañ cee lii, lii waroon nañ cee laa. Te pourtant ñun ñuy wax loolu yëpp chaque jour ñuy romb yëf yi, mais kenn amut courage léeg-léeg dénoncer ko. Te loolu mën nañu ni parce que le fait que ñu ne poste courant d'abord, Sénélec ci boppam ñoom ñoo warutoon a nangu sax ku fay nekk. Waa ji nag moom nee na waa Sénélec ñoom ñoo ko jox.
Waaw, moom laa wax kii léegi.
Waaw, xam nga Pax Events mënuma nangu li mu wax parce que mënuma bu wéy, mënuma fiyee ci kii quoi, parce que dafa ñëw wan ma poste courant ne ma bu courant bi kiyee ba Sénélec jaawale fii li bu boobaa musiba am. Ñëwaat daat ne xam na waa ji sama xarita ko moomoon, li ma doon wax yëpp dara amu ci, fiil amu fa. Maanaam mais mënumaa jàpp ci ay kàddoom ndax fii la nga fa wala fiil nekku fa, parce que moom après dafa ñëwaat wax loo xam ne xaritu waa ji la te loolu lépp amut. Waa ji dindi na ko, kon donc mënumaa dëggal ne fiil nekku fa.
Très bien.
Waaw, ndax xam nga moom da ne poste bi doxut, fiil sax amu fa, dara amu fa.
Non, bi ma jotee ci film vidéo bi.
Waaw.
Nee na ci biir fiil amu fa.
Ci biir fiil amu fa.
Non.
Dara amu fa.
Déedéet.
Waaw, kon donc amul danger, peut-être looloo tax ñu jox ko. Mais tamit am na yoo xamante ni bii kiiwul quoi, maanaam le fait que ñu ne lii poste courant la, tur ba rek moo tax waroo faa dugg. Xam nga loolu nu mu mel.
Li ma desee ci temps dafa bari, ma woo ko nga laaj ko loolu.
Mi ngi mel ni Mi ngi mel ni rek yow tey fi mu toll nii.
Li ma desee ci temps bari na, ma woo ko.
Mi ngi mel ni yow fi mu toll nii. Fi mu toll nii xam nga ni potu sàmbur lu mu bees bees kenn mënu cee yàkkale.
Wallaay dëgg ya.
Ndax potu sàmbur.
Ndax tur ba. Ndax la mu doon. Poste courant tamit. Le fait que nit ñi di ko romb rek kii day am, maanaam boo gisee vidéo bi viral, nit ñi xool ko, nit ñëpp dañ ne mais nan lañ mën a jëlee poste courant di fa jaay.
di fa def boutique.
Donc le fait que loolu génn def buum bi mu def moo koy waral. Moo tax en tout cas jàpp naa ni Baye Fall na xam ne lii du lu bon ci moom, jàpp naa ni lu gën ci moom la. Pareen saay sunu borom am lu war a jeex nga war a dem feneen, faaw condition yi daje. Maanaam que ni li mu yaakaar ni mën na ko indil ay problème, mais maanaam mën na ko sax gën a defaral. Mën na ko gën a defaral, mais na saisir li nga xamante ni mooy opportunité yi nga xamante ni mooy kii la mu doon kii, nit ñi xam nañ ko, nit ñi jaaree nañ fa tamit ci lii, parce que benn annonce la mën na ubbi ca wet ga.
Baal ma.
Am na leneen yoo xam ne mën na ko fa def.
Baye Fall naqar naa jot de, xam naa daa ne ci déménagement bi. Baye Fall.
Bisimilah. Fall yaram.
Neen defaay.
Ñu ngi sant.
Voilà, man la Souhaïbou, yaa ngi en direct radio télévision Walfadjri ak Solution TV ci YouTube bi. Léegi ñi ngi doon waxtaanee problème bi, mais dafa am question bu Sa Ndiogou laaj, ma ne ko xaaral ma woo la, muy ndax poste courant bi ci biir dafa amoon ay fil wala amul fil?
Poste courant bi de amul woon dara, daray courant amu ci woon. Fil sax jaarut ci biir.
Amul fil.
Fii sax jaarul ci biir poste bi. Parce que poste bi mu dendal, poste courant bi dañ koo changé quoi.
Dañ koo changé.
Dafa am, waaw, dafa am poste bu ndaw bu mu dendal ci ginnaaw, foofu la courant ba.
Ah, dañoo toxal courant bi.
Dañ koo toxal. Xam nga loolu maam xel sax nangu ko, lu am courant moom nit mënta nekk ci biir sax di fa def ay matériel am di jaay.
Ah, kon dañoo tabax beneen toxal fa courant ba.
Waaw, dañoo tabax beneen toxal fa courant
D'accord.
Waaw, te maanaam ñenn ci waa Senelec ñi fa daan ñëw.
Oui.
Ci place bi lañ daan jëndee matériel oto. Foofu bu amoon danger duñ ma bàyyi ma fay nekk.
D'accord.
Waaw.
D'accord, c'est bien.
Dañ koo luyee wala
Ah, muy dañ ko aaral wala dañ la ko luye woon?
Non, luye wuñ ma ko woon moom, dañ ma ko aaloon rek.
Dañ la ko abaloon. Ah d'accord, baax na.
Waaw.
Aywa, yal na Yàlla barkeel te wuutalal la incha allah.
Allahumma amin, barke Cheikh Ibra.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Kon question baa ngi noonu Alaaji.
Waaw, léegi Senelec moom tamit.
Waaw, kon foofu amul woon courant.
Waaw, léegi Senelec.
Waaw.
Moom bu fekkente ne bi dem na ba soxlaatu tabax bi tamit ba defar leneen, lu tere mu dindi ko?
Bien sûr.
Mu dindi lan?
Mu dindi lu poste bi foofu mu nekk ba noppi ñu koy abale.
Nee na luyewu ko.
Dañ ko abal.
Lu tere mu dindi ko moom ñoom Senelec? Dañ ko war a dindi.
Waaw, loolu kay léegi mooy kon loolu mooy laaj bi léegi.
Waaw, léegi ñoom waa Senelec loolu dañ ko war a dindi. Waaw, parce que
Te information bi mu jox waa Senelec xamoon na ni moom mi ngi fa. Parce que bu musaane Ci poste bu ndaw bi ci moom la ñuy jëndee.
Waaw, xamoon nañ ko. Waaw.
Yooyu yëpp yoo ko Non, y a pas de danger.
Kii muy liggéey ñoom.
Waaw.
Booy bi moom.
Waaw, parce que waaw, ñëw
Xam nga tey non, xam nga tey mais xam nga la mooy problème bi.
Foofu pour jaayukaay.
Tey jii Gis nga son bi.
Oui.
Su ma gisee poste courant bu nit di jaay te amul problème, keneen mën na ubbi beneen poste di fa jaay te fekk moom xamut yëf yi nu mu demee.
te fekk boobu am na Merci beaucoup.
Mais day fekk Senelec jox la ko.
Waaye dañoo xamoon ndax Senelec ko jox.
Yow nit ñi dañoo xam loolu jóg.
Da ngaa xamoon ndax Senelec ko jox.
Non, dama non.
Non, wax na ko, wax na ko ci vidéo.
Non, avant ñu koy wax.
Avant mu
Non, li ma bëgg a wax mooy doo dem fekk poste rek nga ni kàccet dugg ni tëj.
Avant ñu koy wax Ah déet, bu dee gis nañ poste boo xam ne dagan na, keneen mën naa ubbi beneen de. Man gis naa ñu wéeru ci poste.
Waaw, am na.
Wéeru mooy.
Am na ñu wéeru ci ay poste courant di jaay.
Wala doon toog si à côté.
Kooku Bu gisee bii ubbeeku mën naa ubbi bii.
di fa jaay.
Léegi bu ne kàccet yem ci fil nag.
Mu toppale fii nii.
Bu ne kàccet yem ci fil da koy tëjaat.
Non, ça ima non.
Te nag gis nga poste courant nag moom nag maa ne bu yema ñu mooy poste courant parce que poste courant Courant ba fay nekk du courant kër yi de.
Day maase.
Déet, mooy courant bi jox quartier.
Courant bu Haute tension moo fay nekk.
Haute tension.
D'accord.
Baaxul.
Déedéet.
En tout cas maanaam jëmmi yëf yi moo daganut nga ciy jaay.
Amoo beneen bu indi.
Oui.
Bien sûr, parce que du loolu moom moo tax liñ ko fa tegee du pour jaayukaay.
Jëmm bi. Comprendre. Maanaam bu ñu nee lii poste courant la ñu tabax ko, tur bi bu ci xasee ba ne tur ba rek
Presque.
Ah, xam naa ne
waratuñoo autoriser loolu. Maanaam Senelec ci jëm boppam ñoom balaa ñu ko doon able, waruñu ko woon a able sax, loolu moo njëkkoon a nekk yoon. Maanaam loolu jaaduwul parce que tur bi quoi.
Ok.
Parce que xam nga kenn mënta weddi ni li booy bi wax ne poste courant la, dëgg la, donte courant nekku fa wala mu bañ faa nekk yëpp, mais noonu la tudd.
Ba pare mais ça ni diw moom ko
Donc foofu war sa am lenn loo xamante beneen activité bu dul activité courant.
Waa léegi Waaw, léegi d'accord, léegi bi loolu lépp jàllee, est-ce que nag li ma doon juñu sànq ci njëlbeen gi amu ci, muy est-ce que ak coxorteeg añaan feeñul ci yëf yi? Ndax mooy xaaral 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 ma àggale rek léegi.
Non, kii comédie la doon def.
Waa ji amoon na xabaar yi Baye Fall bi amoon. Ndax Louga la dëkk, xamoon na ni poste courant bii amatul courant, toxal nañ courant bi. Léegi le fait que mu ñëw dénoncé ko noonu ba pare tudd buñ boolee ñaari fil yi bu tawee, est-ce que nag ak coxor feeñul ci dénoncé bi? Ni mu ko dénoncé, coxor feeñu ci?
Man de gisuma
Ah waa ji c'est sûr que ni sax man damay ragal sax de bi ngi soog a xam, est-ce que nekkul bi ngi soog a xam ni amul courant.
Waaw, parce que neen
Amul courant.
Mën naa am xamu ko woon de.
Koo woo.
Mën naa am xamu ko woon de, parce que waa ji déggoo li ma wax, waa jooju lay àndal naan ko pax event xaw ma lan ak lan, moo xaw ma lu ko dugal ci yii sax.
Non, ça boo demee dafa romb.
Waa ji lay àndal li wax daal Pax event la paxeur nag lugaloo kër mbër gu xaw ma.
dafa romb. Non, xam nga sooy bu mën naa romb gis loolu.
Waaw.
Après affaire bi jaaxal ko, mu rombaat gis ko, moo tax mu wax li daal ne ñaari fil bu ñu ko jëlee ba boole ko bu commencé dan la woon dafa def comédie.
Bu Senelec jaawale.
Day
comédie ba indi affaire yi.
Parce que
Non, Baye Fall daal en tout cas mën naa continuer liggéeyam quoi.
Njaayam.
Waaw. Mën na continuer liggéeyam ci yeneen kii quoi, vraiment. Mais poste courant bi moom même bu dul dara sax, xam nga pareen saay nit dina nekk ci bërëb. Jàpp ni fii rek la te fekk ne situation bu ndaw mën na la ubbilaat yeneen mbir yu gën a extraordinaire sax quoi.
D'accord, mën na
Peut-être que ni loolu ñëw nekkam fa moo jeex rek, parce que waa ji yàgg na faa nekk ci Louga, yàgg na fay kii.
Te nit ñi xam na
Kenn kiiwu ko, comprendre nga, parce que loolu sax am na ñeneen ñoo xam ne mënoon nañ ko filmer. Nit mënoon na ñëw Koo xam ne kii sax du ko xam. Du dëkk sax Louga.
Filmer ko dem.
Ñëw yam ci affaire bi rek filmer ko daal ne xoolal lii.
Mu jaaxal ko.
Lii nan lañ ko mënee def, comprendre.
Dem dénoncer ko
Yooyu yëpp mën na nekk quoi. Parce que moom chaque jour loolu, même bu dutoon kii, keneen dana ko def.
Dina ko def.
Parce que poste courant. Yow son bi tey fii boo fa romboon gis poste courant, nga ne poste courant di nga ko filmer daal ne xool leen loolu, xool leen la xew Louga, poste courant yi la ñuy jaayee kii.
Nit jaay fa, di nga ko filmer ne xoolal lii.
Loolu de leer Te kay boo
Mën nga ko def. Parce que léeg-léeg nga romb loo xam da ngay xam ne lii jaaduwut.
Nga def ko,
nga filmer ko. Donc bu mu ko ci mere quoi.
Léegi sa Pax Events moomu, bu dee am na suut, na dem jox ko ni ko maa ngi jàpp naa ci li ngay wutee location.
Ma Pax Events.
Yow Pax Events day fo de.
Ah non, il faut mu jàpp ci caution bi. Bu na wuti place, mais caution bi.
Ah, non,
Non, Pax Events da doon fo.
Wala mu dem wut quest.
Da doon comédie yow.
Mais Baye Fall foofu da doon liggéey.
Waaw, Baye Fall da doon liggéey.
Mais
Mais fi muy liggéeyee du liggéeyukaay.
Foofu muy liggéeyee du liggéey.
Yow imaginer léegi tey, léegi tey bu dee fii dañ ne.
Non,
Waaw.
Imaginer léegi daxal ma wax la benn affaire. Tey bu ñu jëloon fii ab douche publique, ah.
Nit
Waa gars yi daan ne léegi dañ leen douche bi, léegi dañ fay jaay ndékki, ndax da nga fa ndékki?
Doo fa jënde.
Alaaj, loolu bokkul de.
Bokkul.
Ah si.
Ah, déedéet, déedéet.
Benn la rek. Benn la.
Déedéet, alaaj mii lu muy wax
Na yem benn la, parce que xam nga ni yow lii ko waawul.
Lu tax? Lu tax tur ba moo tax?
Bokkul de.
Ànduñu.
Xamoo kii ñëwul.
Tur baa tax doo fa ndékki, ndax di nga fa ndékki sooy.
Kii ñëwul dit fa, kii ñëwul dit.
Li ngay boole daa ma sa bopp.
Fa muy jaay ñëwul dit fa boppam.
Dañ ko abal.
Maanaam ña xam la fa ne.
Mais ñooñu ñoo ko war a abal, waruñu koo abal.
Kon mooy danger amul.
War nañu.
Même bu danger amul, c'est que Senelec bu fekkee ne tuxal na moom kiiwam, dafa war a
Mais waruñu ko woon a abal.
Dafay jëlee poste ba.
dindi lool. Daf ko war a dindi.
War a dindi.
Waratu faa ne.
Mais d'accord ngeen ni victime la.
Waa ji ma victime la.
Moo tax mu nekk victime di.
Victime la.
Yow kii da koo dimbali di son yi.
waaye bi victime la.
Image lañ jël utiliser ko Mu am lu mu ko jural, lu mu ko yàqal.
Liggéeyam yàqu na.
Image.
Man de wax dëgg Yàlla, ay yoon yoon su ma duggee ci butiku jàmbur ba tey dal na ma lu yàgg nag, ma gis boutique bi fisir ba nga dama naan ko: "Sa waay, xanaa gisoo lii ma gis? Barke Alxuraan, xanaa gisoo lii ma gis? Defaral lii."
Balaa dara di am.
Am na boo xam ne man fa ma dëkk, Assane xam na ko, ba keroog ba ma koy wax Jomet.
Waaw, wax nga ñu ko, waaw.
Ba ma ko waxee ñaari yoon, mais après toj nañ dal bi, defaraat ko.
Merci.
Ma ñëw ni ko: "Sa waay, sa lii de, man de bu fekkee ni nga ko bàyyi dootuma fi dugg di jënd, defaral lii." Nit noonu lañ koy dimbalee, waaye su ma taxoon fee nag filmer kër jàmbur gi, tooñ ñaa.
Son yi bu daal parfois am na situation yooyu nekk, il faut nga filmer, parce que
Ah, non.
Bokkul.
ñaata yoon nga gis ci tali bi camion yi di def
Bokkul, xam nga.
War na Yàlla bokkul.
n'importe quoi ci kaw tali bi, ñu filmer leen, boole leen, te teewul dañ leen
Non, bokkul.
Gis naa nit toog ci camion,
Wallaay, wallaay bokkul. Waa ji daa am njaboot. Waa ji dafa am njaboot, ami noonu.
Et pourtant borom camion bi dafa am njaboot nag
soo di ataaya ci kanamu camion, teg gaz.
Lan?
Bokkul.
Gaz yi ndaw yi mu teg ko ci kanamu camion bi.
Xam nga yooyu
Yooyu yëpp du yoon.
Mu xola, mu wàcc oto, gis waa ji nii ci kanamu camion bi mu gaare, xam naa doonoo daw ba sonn, xola wala ñu pan waajee ñaar ñaar lan, kenn ki toog ni, kenn ni waa ji ataaya.
Ci biir.
Gaz la yor, gaz dañuy bañ sax ku ko transport ci oto.
Ci oto.
Gaz bu def yow nga taal ko nekk ci kanamu camion.
Xam nañ conséquences yi tamit.
Gis naa ko. Non, xam na conséquence, dafa yar sagom, mais bi mu ko gisee dama la ko saawaay, li ngay def yaa ngi xaru. Mais rek filmé wu ma ko.
Waaw, mais xam nga.
Waaw, dama la ko saawaay, li ngay def yaa ngi xaru.
Ñun ñoo ngi nii, lu ne la ñuy tere suñu téléphone yaa ngi nii, ñu ñuy tere di branché di wuyu.
Parce que boo filmé tooñ nga ko nag.
Ñun dañ koy branché tëdd suñu lal jaaxaan di wuyu rek, te tere nañ ñu ko ba tàyyi.
Waay Samba.
Mais pourtant baaxul.
Branché di wuyu.
Moytu leen branché di wuyu.
Am na ñu koy def branché di wuyu.
loolu
Danger la de.
Te loolu pourtant loolu lépp courant la.
Loolu moom du ma ko def.
Loolu nag bés bu la Pax Events rombee foofu.
Aywa, ñu joxante kon ab dikk ba suba ci waxtu wi.
Am na solo, Jóoba Juba. Li.